Way.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah.
Ma ne addee sëñ Mansour Ndiaye, képp ko jox junne doo ko ñàkkati. Addee sëñ Mansour Ndiaye, ko jox junne doo ko ñàkkati.
La ilaha
Na suuf si yëngu, na suuf si yëngu, yëngu leen suuf si, na suuf si yëngu.
Rijalu lay la.
Ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Oh, rijalu la ilaha illallah. La ilaha rijalu la ilaha illallah. Oh, rijalu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Rijalu la ilaha illallah. Ah, waaw, sama xol sedd na de. Yàlla rek mooy Yàlla. Maalikul jabbaar. Du kenn, kenn du moom. Qul huwa Allahu ahadun, Allahu samadu. Samadu. Lam yalid. Jurul kenn. Yàlla jurul kenn, ñëpp la jur. Lam yalid, jurul kenn, ñëpp la jur. Moo tax ñu ne lam yalid, jurul kenn, ñëpp la jur. Walam yuulad, kenn juru ko, Yàlla ñëpp ko jur. Ñun ñëpp fa ñu réer ci biir Yàlla, kenn feeñagul. Maalikul jabbaar. Illaahi naamatil huyuur wa xaraqatil wujud wa anta hayyul qayyum laa taaxuzuhu sinatun wa laa nawm. Kooku mooy maalikul jabbaar. Waaw. Ci Yàlla. Laa ilaha illallah. Maalikul haqqu mubin. Muhammadu Rasulullah. Waaw. Nee naa ñii damay jàpp ba set, toog sol sama tenue bi ma war a jaamoo Yàlla. Ñaari yére la, benn bi sëñ Fallou moo ko jox, benn bi Cheikh Mouhamadou Fall. Danaa ko doon sol ba pare toog jublu penku ne laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah rek jóg dem tëdd. Ku ko mën a peese nga peese ko rek. Benn boobu ma jàpp ba set, laa ilaha illallah, jublu penku téye suma kurus gi, ñu foog ne lu may def ay junne la wala ay téeméer. Ma ne laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah, doyloo ko, dem tëdd, ñu xeeb ko, nañ ko peese. Nañ ko peese rek. Nañ ko peese rek. Yàlla kilifa la goo xam ne duñ ko xoo ay yoon, du teggi hin. Ci sariha, buntab nit boo fëgg ñetti yoon, bu la xoyul fa nga war a dëpp. Ku bind nit nga téye sa kurus, yow buñ la xoyoo doo ko xam, buñ la xoyoo doo ko xam, nga da xoo kilifa gu yem ni Allah nekk ci rek da ko dérange. Yow mën naa xam ba nga ne laa ilaha illallah benn yoon la la xoyu, nga ne fa rek da ko war rek ba mujj la nga doon sàkku dootoo ci jot. Ndax amoo teggiin. Am na loo xam ne ku ko def nit sax mu ko ñoñ. Abdou Razakh mu ne naam, nga continuer Abdou Razakh rek. Ba wax ne waaye waxal sa soxla, waaye man xaw ma jot. Waaye xam na koo xam ne ba mu ne laa ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah rek la ko.
Yàlla xëyu moom ne ko naam yaa ibnu Adam, waxal sa soxla. Nga ne fa rek laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, ba mujj nag fatt ko rek. Sa benn xaajo dootuma ko fekk fa nga bëri wax. Kenn ku nekk na nga fexe doyloo benn baatam laa ilaha illallah. Soo koy def nag danga ci am yëg-yëg. Waxuma nga jàpp ci teg toog ci sa sijaada bi teg sa WhatsApp, bëgg a boole laa ilaha illallah ak WhatsApp, boobu Yàlla du ñëw. Bu boobaa Yàlla may ak WhatsApp la lay may, ndax loxo bi ngay bësee li ngay poussé yëpp ci kattanam mu jox la loolu rek bala. Waaye da ngay teewlu fase àdduna, loolu yëpp fekkee mënoo ko, nga xool nit na la nit romb da dox rek nga xool nit ni Yàlla def nit. Moo tax sama maam Alaaji Elu Njaay mu ne boo bëgg a xéemu ci mbiram Yàlla da ngay seet sa bopp. Mu ne kon nga xam ne Yàlla buur mooy kërim, mu jox la tànk,